Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV, mbokk internet yu nuy suivre. Kii di Dof Ndeye bi ñu waxoon que ne nag dañ koo jàpp, l'arrestation de Dof Ndeye. Moom mii di Dof Ndeye nag, jot nañ ci ay information di wax que ne nag ñi nga xam ne ñoo di police dañ koo jàpp, dëgg la, waaye jàpp gi nag nekkul jàpp pour dem tëj ko wala, mais dañ koo jàpp pour rawale ki nga xam ne moo di Dof Ndeye. Ay information yu nu jot ñuy wax que ne nag kii di Dof Ndeye dafa amoon ay nit yu préparé woon pour nag maanaam mën nañ ne duma ko bu demee këram ay vers 3 heures du matin, 4 heures du matin. Nag bi nga xamee ne information boobu noonu police daal di nañ si jot, dañoo dem maanaam nag daal di téye kii di Dof Ndeye, arrêté ko pour maanaam muccal ko si pexe yooyu nga xam ne nag ñu ngi ko doon jëmale si kawam. Mu nekk lu doy waar. Moom mi di Dof Ndeye, Sénégalais yi jàppoon ne nag dañ ko téye pour li nga xam ne nag defoon na ko si semaine bi passé ak saaga yi nga xam ne nag moo ngi ko doon saaga, waaye nag mujjul demee noonu, waaye dañ ko téye ngir nag dañ ko bëggoon a sàkkal pexe.